Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Kon lii mooy xaajub ñaareel bi ci firi xasidak arraiya wala saadatul muridina fi amdaahi xayril mursalina. Ñoo ngi yemoon ci baytub kaabu wa xassaanu wal busayri qad barau wa kulluhum sha'ruhu nuuru wa asraaru. Tey nu war a tàmbale ci baytub fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru. Fa mablagul ilmi, daytalu xam-xam, fiihi ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, annahu naka lay mbir daal moom basharun mbindeef la, wa annahu ak naka lay mbir de moom duunahu yées na ko aqlun ay xel wa afkaaru ak i xalaat. Maanaam fi xam-xam yam moom mooy yenent bi mbindeef la fa ñu ceyam ñoom, ak it xel lu mu mën a xalaat yenent bi féet da koy féete kaw. Xalaat yu rafetit ak yu ñaw lu mën a ñaw ñaw yenent bi féete kaw xalaat yooyu. Kon nag falaa taqiisu bna abdallahi bil fudala innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru. Falaa taqiisu bu leen di xiyaasaka natt ibna abdallahi doomi abdallahi ji bil fudala ca way gën ya wala warom gëneel ya. Innal kawaakiba naka biddiw yi yuxfiha dana ko nëbbu sinimaaru weer. Sinimaar am nañu wax ne cosaanal baat bi ab tabaxkat la boo xam ne Rome la woon, dafa tabaxaloon an Nu'maan, buur bu ñuy wax Nu'maan la tabaxaloon ab pale. Rafet ga mu rafet mu bañ mu tabaxalaat ko keneen, mu yéegal ko ca kaw sànni ko mu wadd. Nee ñu foofa lañ tàmbalee di ca jël misaal. Loolu am nañu ko wax. Lil Mustafa xayri xalqillahi manzilatun law wujjihat naxwaha kullal wara xaaru. Lil Mustafa ñeel na yonent bi alayhi salaatu wasalaam xayri xalqillahi mi gën ji mbindee fi manzilatun ab wàccuwaay boo xam ne law wujjihat naxwaha buñ jëmale woon cag wàllam kullal wara mboolem mbindee fi xaaru danañu gëlëm. Raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Raama sàkku na alwara mbindee fi nayla fadlin am ak ngëneel musriina mbir mu ñuy woy gaawtu lahu ñeel ko, wal fadlu waaye fekk boobe ngëneel inda xaraaru aji saxla inda rasulillahi fa yonent bi. Nee na mbindee fi ku nekk yaa ngi wëndeelu di sàkku ngëneel te fekk kat ngëneel moom ma nga fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku koy wut nanga ko fa fekk. Kilta yadayhi laha saayun tulaazimuhu bazlun wa basun liman laa wa man jaaru. Kilta yadayhi yaari loxom yépp laha bu ci nekk am na mu saayun ak dox, waaye saayun jëf tulaazimuhu joo xam ne dana taxoog moom, bazlun wa basun liman laanu wa man jaaru. Bazlun joxe liman laanu ñeel ñi nga xam ne dañoo nooy, wa basun aw ay liman jaaru ñeel na nga xam ne dañoo jalgati wala ñoo jeng. Lahu min al ilmi ma lam yaxwihi basharun aw jinnun aw malakun wa sadru misqaaru. Lahu ñeel na ko min al ilmi ci xam-xam maa loo xam ne lam yaxwihi làqu ko basharun doomu aadama aw jinnun wala jinne aw malakun wala malaka wa sadru dënn ba misqaaru aji fooraakon la, maanaam lu fees bay tuuru.
Lahu ladallahi sirrun laa yutaalicuhu bilkaddi wal ilmi ruhbaanu wa ahbaaru. Falgaythu min sakbi juudil barri zu xajalin walaysu gaabin li xawfin minhu faraaru. Lahu ñeel na ko ladallahi fa Yàlla sirrun secret boo xam ne laa yutaalicuhu du ko jàng mukk bil kaddi ci xam-xam wala ilmi, bil kaddi ci coono wala ilmi ak xam-xam, ruxbaanun ay fóore wala ay labbe wa axbaaru ak i fóore. Fal xaysu taw bi zu xajalin boroomu gàcce la min sak bis juudil barri ci sottiku tabek ku baax ki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Walay soxaa bin gayndek àll li faraaru aji dawle li xaw fi minhu ngir ragal Yonent bi. Nee na taw bi li muy bari bari di sotti ci nit ñi, di sotti ci géej gi nga xam ne day wane ak bari le, nee na bu tabe bi Yonent bi tàmbalee taw bi day rus xam ne tabewut, am na ko ko gën a tabe. Gaynde li mu bon ci ko mu tasel ci diggub àll, li muy mën a alagaate njàmbaaram googu, gaynde bu dajewoon ak Yonent bi day dëpp daw. Lahu min alxilmi maa lam yaxwihi jabadun laaqal aza fil baraya wa huwa sabaaru. Lahu ñeel na ko min alxilmi ci lewet maa la xam ne lam yaxwihi làqu ko jabalun aw doj, laaqal aza daj na ay lor wala daje naa ki lor fil baraaya ci mbindee fi, wa huwa te moom kat sabaaru mbir mu muy aji mu ñaakoon. Inna rasula naka Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la sayfun jaasi la gog yustadaau bihi des na ca leer loo des na ci niitoo muhannadun daf daa dañ daa wax mu sayfun muhannadun mooy jaasi ju ñu defaree hind ngir baaxoo gu jaasi yooya baaxoo di rafet te ñaw te mën a dagg. Min suyufillahi ci jaasi Yàlla yi battaaru jaasi juy dokk. Lil kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaari muxtaaru. Lil kulli ñeel na képp min jumlatil axyaari ci mbooloom tànneef yooyu martabatun daraja, martabatun ab martaba, lakinnama ahmadul Muxtaar waaye Ahmadu mi nga xam ne mooy ahmadul Muxtaar bi ñu tànn ci muxtaaru tànneef la ci biir gaa yooyu. Salla alayhi allazi fi ljahri qaddamahu musalliman tibqa ma yahwa wa yaxtaaru. Salla alayhi Yàlla na julli ci moom allazi ki nga xam ne, wala Yàlla na ko dolli xewal allazi ki nga xam ne alayhi ci moom allazi ki nga xam ne fil jahri ci biir qaddamahu la ko jiital, musalliman di aji dolli musal wala di aji salma tibqa ma yahwa kem na mu ko bëggee wa yaxtaaru te di ko ni tànne. Wala li ak ñoñam ña man ña nga xam ne bixtisaasin ci jagoo xad xawoo lañu làqee sharafan ak teraanga wala ak tedd nga, li annahum ndaxte ñoom kat saadaatun ay sang lañu axyaaru yu ñu tànn lil waraa ñeel bi def yi. Wa saxbihi ak saxaabaam ya alxurri ña di way weex man ña nga xam ne sabaxu jiitu nañu axraanahum seeni maas is ngir baadahum ñenn ca ñoom xaajaru baadahum xaajaru gàdday nañu wal baadu ñeneen ña ansaaru ay ansaar lañu, mooy ñi nga xam ne ñoo doon dimbale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dalal ko ca Madinatul Munawwara. Is baaduhum haajaru wal baadu ansaaru lahum ladallaahi taxsiisum bima zafiru humu nujumu li qawmin fi duja saaru. Lahum ñeel na leen ladallaahi fa Yàlla taxsiisun ak jagle goo xam ne bima zafiru ñoo ngi ko amee ca lañu làq. Hum ñoom an nujumu ñooy biddiwee li xawmin ñeel nit ña nga xam ne saaru dox nañu fi dujaa ci lëndëm. Loolu day gent ko xadis yu Yonent bi mu wax ne asxaabi kan nujumi bi ay muhtadaytu muqtadaytum, sama saxaaba yi dañoo mel ne ay biddiw. Biddiw moom boo ca dàkk rek dana la gindi. Lahum ladallaahi tanwilun shafaa ilalan idda yalal kulla adnaasun wa akdaru. Lahum ñeel na leen ladallaahi fa Yàlla tanwilun ak maye wala ak joxe, shafa ak woomale goo xam ne shafa goo xam ne saafara na ilalan ak raag is ngir daayalal kulla dindi na ci ku nekk ci ñoom adnaasun ay gàkk-gàkk wa akdaaru ak i nax na wala isaayala dindi na benn nusxi ci laaye biir leel xalxi ñeel bindee fi wal imaani ak gëm xat jubilu lees leen sàkkee.
Turran ñoom ñëpp wa xafdil lazi ak suufe la nga xam ne alatu kawel na ko faro ay yéefar. Wa safxu ak jéggale ak baale wal xilmu ak lewet daaban ci dappetoo lil jamii ñeel ñëpp kama kaanu yu di mun a ni ki nga xam ne noonu dañ nekkee woon di saxal taqwa ragal Yàlla xay suma daaru fu ñu fi mën a wëlbati ko jëm. La siyama al xulafa siddiqu ma umarin usmanuhum wa aliyu ni'mal abraar. La siyama al xulafa rawatina ñeenti ñooñu di xalifa yi. As-siddiqu ku dëggal kay Seydina Abubakar ma umarin ànd ak Seydina Umar ibn al-Xataab al Faruq, usmanuhum Seydina Usmaan zi nuurayn wa aliyun Ali ibn Abi Talibin ni'mal abraaru, ni'ma baax nañu lool al abraaru gaañu baax ñi. Alayhim dahra ridwanul ilahi kama qad istanaaru bi nuurin minhu lanwaaru. Alayhim Yàlla nekk ci ñoom ad-dahra diirub jamono ridwanul ilahi ngërmandeel Yàlla kama ni ki nga xamee ne qad istanaaru lañu leerloo bi nuurin ci leer minhu goog balle na ci alanwaaru leer ya muy leeru yonent bi. Sa'altu rabbiya bil muxtaari thumma bihim an yazhaba al yawma anni zanbu wala aaru. Sa'altu rabbi laaj naa sama borom, ñaan naa sama borom bil muxtaari ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wa summa bihim topp ci seen barke an yazhaba mu demal mu dàq al yawma tey ji anni ci man azanba bàkkaar wala aaru ak gàcce. Saaltu rabbi bil muxtaari summa bihim an laa yaroo man xifaadi dahr asraaru. Ñaan naa saa borom ci barkeeb yonent ba ñu tànn ka ci seen barke an laa yaroo mu bañ a sàkku ad-dahra diirub jamono asraaru way ñu way bon ñu di way bon inxifaad yi sama suufe. Saaltu rabbi bil muxtaari summa bihim an laa yuqaaribani bi suu'i xaraaru. Ñaan naa suñu borom ci barke bi yonent bi ak seen barke an laa yuqaaribani mu bañ maa jege xaraaru aji waraate kat bi suu'i ci lu ñaaw. Saaltu rabbi bil muxtaari summa bihim an laa taruuma janaabi fi gadin naaru. Saaltu rabbi ñaan naa sama borom bil muxtaari ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam summa bihim topp ci ñoom ci seen barke an laa taruuma mu bañ a sàkku janaabi sama wàll naaru sawara fi gadin buñ demee ba ëllëg. Sa'altu rabbiya bil muxtaari summa bihim an laa yuwaajihani bil makri makkaaru. Ñaan naa saa borom ci barke bi yonent bi ak seen barke an laa yuwaajihani mu bañ a jaamaarloog man, mu bañ a jàkkaarloog man makkaaru aji pexekat ba bil makri ci am pexe. Sa'altu rabbiya bil muxtaari summa bihim an laa yuqaadi'ani bil qadri qaddaaru. Ñaan naa saa borom ci barke bi yonent ba ñu tànn ba ak ci seen barke laa yuqaadi'ani mu bañ maa nax, mu bañ a naxanteeg man xaddaaru aju waraatekat bil qadri ci war. Sa'altu rabbiya bil muxtaari summa bihim an tantafi an fuaadil yawma axyaaru. Sa'altu rabbiya ñaan naa saa borom bil muxtaari ci yonent bi summa bihim topp ci ñoom an tantafi mu dàqu an fuaadi wali sama xol al yawma tey axyaaru ay ñaawteef. Sa'altu rabbi salaatan minhu daaimatan anni lahu maa qawmin alahu saaru. Ñaan naa saa borom, sa'altu rabbi ñaan naa saa borom salaatan ak julli, salaatan ak xéewal minhu gu tukkee fi moom daaimatan guy aji sax anni mu wutuma ca wala anni gu tukkee fi man wala anni mu gum ma ca wuute anni walis ma lahu ñeel ko maa xawmin ànd ak gaaña nga xam ne aw nit ñoo xam ne saaru mujj nañu alahu di ñooñam ña. Saaltu rabbi salaatan minhu daaimatan anni lahu maa man fi hubbihi xaaru. Ñaan naa sa borom julli wala dolli xeewal gu bawoo ca moom te wuutuma ca gu sax dakk ànd ak ña nga xam ne xaaru gëlëm nañu fi hubbihi ci bëgg ko. Saaltu rabbi salaatam xat tutaxiruni minhu ilayhi laha nurun wa asraaru. Ñaan naa saa borom julli goo xam ne dana ma ca laabal, jox ma ca ay secret, jox ma ca ay leer. Saaltu ñaan naa rabbi sama borom salaatan julli goo xam ne xat tuxarribu ni xalset na mu maa jegal ilayhi ci moom dunya àdduna wa uxraa ak alaxira mislama ñeel ña nga xam ne xaaru nërmeelu nañu. Amma Abu Bakrin siddiqu sayyiduna Falil jamii bi an qad faaqa iqraaru. Amma Abubakar daal, suñu sang ba nga xam ne mooy Seydina Abubakar daal, falil jamii ñeel na ñëpp iqraaru ak nangu bi an xad faaxa, bi an naka lay mbir daal xad faaxa raw na. Wa baana fes na loolee rawam googa israfaqal muxtaara ba mu àndeeg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax doxuma ñoom ñaar dong fi dayq ci xat-xat naxwa maxallin jëm ci barab boo xam ne fii nekk na ci al ansaaru ansaare muy Madinatul Munawwara. Is ngir axrajuhu génne nañu ko bi taksibin ci ak weddi ci fen loo wa baadahum mu soreenteeg ñoom muhaajiran di aji gàddaay li makaanin jëm ca barab ba nga xam ne ardahu suuf sa addaaru mooy kër ga. Baatu fanaan nañu bi makrin azimin ci pexe mu màgg xawla marqadihi ci wàllu tëddukaayam ba. Wal kullu képp minhum ci ñoom bi suu in fi fiihi ammaaru ku nekk di digle aw ay ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy seen ndaje moomu ñu defoon ngir bëgg a jël ku nekk ci genn giir kenn daal di ko cay rey diyam daal di tasaaroo ci giir yi nga xam ne dañ cay mujj noppal. Waqaabaluhu ñu jaamaarloog moom wala ñu janoog moom ñu jëmale ca moom bi suu in. Waqaabaluhu ñu jaamaarloog moom bi suu in ci ay xaasidina lahu mbir mu ñu koy woy añaane fii laylatin ci guddi ga nga xam ne saara fiiha ca la dox waxoo ca moom sabbaaru muy aji mu ñaakoon. Wa wajjahu ñu jëmale naxwahu ci gwàllam man ka nga xam ne waajaruhu fayonte nañu ak moom, maanaam ñu fay ko ngir mu defal leen loolu ala ityaanihi ci andi mu andil leen ko fawqa tirfin ci kaw aw Sàll waxoo te moom karaaru aji àkkaakon la, muy dañuy wax alxarbu karrun wa farrun, karru mooy jëm kanam, farrun mooy deltu gannaaw naa.